أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغه من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، حمدا به نكون يوم المعشر في محشر النبي خير محشر. ثم الصلاة والسلام التام على الرسول أفضل الأنام وآله وجملة الصحابة ومن طلى ما أمطرت الصحابة. الحمد لله الذي جعل ذكر الصالحين سببا لنزول الرحمات ومفتاحا لأبواب العلوم والفيوضات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات وحافظا من جميع المضرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، فلا مانع لما أعطى به من المواظبة على التعلم والتعليم في الساعات والأوقات، وعلى ملازمة قراءة القرآن والأذكار والدعوات في الليل والغدوات والعشيات. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yonent Yàlla Muhammad yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi nga xamante ne nii mooy nuyoo bi gën ci nuyoo yi, muy nuyoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw buñ nuyoo def tawassul ci bunta bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaaree fa def madad ci buntab Cheikh Tidiane mi nga xamante ne nii bu Yàlla amul waliyu, bu Cheikh Tidiane doonul waliyu, amul benn waliyu bu saf Yàlla ci kanamam. Ma fay jaaree di nuyu xalifaab yonentu Yàlla Muhammad, xalifaab Cheikh Tidiane, waaye xalifaab Alaaji Abdoulaye Niass, teg ci doon xalifaab maam Khalifa Niass ci kaw suuf si. Nga xam ne doomi maam Khalifa Niass bu ne am nga may bu la sa baay junju, waaye maam Khalifa bi muy yónnee nuyoo wa baay Cheikh Tidiane Umay mi toog xalifa tey ci Seydi Ahmed Sukayru Ja nekkoon xalifaab Cheikhu Tidiane, dane ko: wa yusallimu aleykum jamiu ahli wa awlaadi, la siyama kabiruhum Alhaaji Abdallahi wa shaqiqaahu Abu Bakrin wa Umaru wa Ahmadu shaqiquhum wa Aliyu axuhum wa Muhammadu Alhabibu wa Ibrahimu samaam Nazir. Waaye bi mu ñëwee ba ci baay Cheikh dane: wa sahibul ismil kabiri Cheikh Tidiane. Lii may wax nag mu ngi ci Ayaadil Xalifa fi dikri ma daara min arrasaili bayna al allaamatayni Seydi Ahmed Sukayru Ja wa Xaaji Muhammadil Xalifa. Ndax jàngkat yi dañuy wax ne ida fuqidati dalili dalla sabil. Képp koo xam ne wax nga rek te waxoo lu wér, sa yoon sànku na. Te asafan dafa guddi ba pare. Sëriñ bi, maa ngi ñaan di sàkku ak tëbb ngir mën a commencé joxel ndigal. Bismillah. Ñu joxoon ñu tem, Maam Saïd choisiroon ne dañoo ne ci gàmmu, nañ tàmmu rek yonentu Yàlla Muhammad mi nga xamante ne nii amul benn yonentu boo xamante ni Yàlla teg na la ci kaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da nga gis ne sax yonentu yi am na ci ñoo xam ne dugg naa ci waxtaan wi nag ba leen xel, am na ci yonentu yi ñoo xamante ne nii ci seen faute yiñ def ci kanamu xadaratul ilahiya, ngir Yàlla mën leen a jéggal, yonentu Yàlla Muhammad mooy def intervention. Masalan yonentu Yàlla Yunus, masalan yonentu Yàlla Yunus nga xamante ni Yàlla da ko yónni ci aw xeet, xeet wi mu daawa leen ci yoonu Yàlla, xeet wi ñàkk koo gëm. Yunus yàkkamti. Xam nga léegoo léeg day dal ab nit, ngay woo ay nit, liñ lay woo ñëwut, nga yàkkamti. Boo yàkkamtee rek yàqule. Yunus ne comme que woo naa xeet wi te gëmuñ ma, Bàyyil man ma gàddaay, bàyyi leen seen dëkk. Waaye bi muy génn, Yàlla joxoon ko RV ne ko 3 heures du matin minimum dinaa màbbal dëkk bi. Bi Yàlla joxanteeg moom rendez-vous ne ko génnal. Gis nga, Yàlla buy wax ak ñoom danaan leen génn leen balaa may màbbal suuf si. Yonent Yàlla Yunus bi mu génnee rek, ndeke am na ci ñoom koo xamante ni def na mata, tuub na. Yéen ñi jël tariqa bi, ku ci daggoon profitool, ndax Sukayru ja nee na wa wajabal mataabu wa tajdiidu wal yaxduril mahawiyal muridu. Képp ku dagg mën ngaa tuub. Bi waa ji tuubee nag, Yunus ànd ak jabar ji, ànd ak doom parental ji, ànd ak doom ji ñuy boot. Bi mu demee ba 1 heure ci bëccëg, mu tëdd ci ron garab ne day noppalu. Xisa Yunus taxumaa jóg, yonent Yàlla Muhammad laay wax ni mu intervenir ci yonent Yàlla Yunus. Bi mu toogee noppalu ba pare, Iblis def tasarrufaat, ndax Iblis ku bëri doole la, xam nga ne kuy xuloog Yàlla am nga doole. Bi mu defee tasarrufaat, ñëw fekk ko ci suuf garab gi, ne ko: "Xanaa du Yunus?" Dana: "Salaamaaleykum." Mu ne: "Waaleykum salaam." Yunus ne ko: "Foo jógee?" Mu ne ko: "Ci dëkk bii ci kanam." Mu ne ko: "Dëkk bii ci kanam?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Déedéet, man Yàlla waxuma woon lool. Yàlla nee na ma 3 heures pile fu mu jotee war naa ëlbati suuf si." Mu ne ko: "Xanaa nekkul Yunus fenkat boobu moo la wax li mu wax?" Asafan nag ci nettali Iblis laay wax. Mu ne: "Xanaa nekkul Yunus fenkat boobu moo la wax ne la dëkk bi danañ ko màbbal? Yunus di wax waxi caaxaan." Yunus boole na ñaari problème, deux choses différentes. Mooy problème bi nga xamante ni moom la bàyyi ci waa dëkk bi, ay mbokkam nekk ci, Yàlla war leen a mbugal, muy benn problème, ak ñaareel bi ko Iblis wax ne ko Yàlla njuy na la tey, parce que waxoon na day màbbal dëkk bi te màbbalu ko. Yunus nag taxaw ba mu yàgg, mu ne: "Mënumaa dëkkaat ci, duggaat ci dëkk bi, ndax loolu day niru gàcca, te yonent Yàlla yonentu wax ak xeetam ba pare, Yàlla ne ko dinaa def nangam, Yàlla wuutee te Yàlla du wuutee ci waxam." Yunus nee na ma gis benn gaal di traversé rek, ma ëpp ko. Bi ma ko ëppee mu taxaw, ma ne ko: "Foo mënti jëm rek yóbbaale ma." Mu yéeg ci gaal gi dem ba sori rek. Bi mu demee ba ci digg bi, xam nga léegi la bàkkaar neex. Boo defee bàkkaar léegi mën ngaa dugg fii njaaloo ak jigéen génn, kenn du la xamal dara. Waaye bu njëkk bàkkaar da doon xeeñ comme ni xet gu bon di xeeñee. Biñ duggee ci gaal gi rek, gaal gi commencé def demi tour, di wër, di wër. Capitaine gaal gi looj gaal gi, gaal gi taxawut. Mu ne: "Attention, defaru leen, lii bu amaan ci xeer rek am na koo xamante ni dafa def bàkkaar rax ñu." Gis nga, Yàlla bu la yónnee daloo rek dina am ay circonstances yu la ci fekk. Yontu Yàlla Yunus ne: "Man munumaa boole ñaari gàcc, munumaa boole Yàlla digoon ma ne day alag sama xeet, alagu leen, muy benn gàcca. Ñaareel ba mooy ma war a ñibbiwaat ci sama dëkk ba, ñibbiwuma ci, muy ñaari gàcca. Ñetteel bi mooy ma ñëw ci gaal gi ni Yàlla bëgg fee weer sama sutura. Xaaral balaa ñu may tëmbal ci géej gi, ma tëmbal sama bopp." Yunus jaaxle, tëmb ci géej gi. Bi mu tëmbee ci géej gi, Yàlla ne ko: "Ah yow Yunus, loolu nga sentir, da ngaa sentir ne yow yaa may diriger. Xanaa xamoo ne man maay Hakim, maay Alim, waaye maay Xadir, man maay dogal lu ma neex, kenn du ma diriger." Nee na Yunus bi mu ne cëpp rek, Yàlla yebal jën bu ñuy wax tarbuux. Jàppal tur bi, jën bu ñuy wax tarbuux wan ko, tarbuux yar buux wan ko, yar buux mar buux wan ko, muy ñetti jën fii zulumaat layl. Tarbuux moo ko wan, tarbuux yar buux wan ko, yar buux mar buux wan ko, muy ñetti lëndëm. Daw ak moom ba ci suufu géej gi. Yàlla ne ko nag: "Santuma la nga lekk ko, du sa añ. Dama koo def muy sijj ni ci moom, muy kaso. Teel ma ko fa ba ma yar ko ba pare." Sama ustaas mu ne yontu Yàlla Muhammad def tasarufaat ci xaqiqatul muhammadiya, ndax comme que Cheikh Tidiane yi mi doon yontu Yàlla Muhammad mooy def tasarruf, waxuma la ak yonentu. Lahu tasarrufu fil akwaani ajmaiha, kadaka tarbiyatul arwaxi wa zaati. Bul woy. Nee na bi mu defee tasarruf, ñëw ne ko: "Xanaa du Yunus?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Lu la indi fii?" Mu ne ko: "Man de Yàllaa ma yónni woon ci aw nit, nit ñi bana jëfee sama ndigal, ma yàkkamti génn yéeg ci gaal ga, gaal gi bañ a dem. Ñu ne képp koo xam ne def nga bàkkaar, bu ñu wantalee bu la bant bi dalee ñu tëmbal la ci géej gi. Ma bañ ñu tëmbal ma, sama sutura xaawee ko, ma tëmb ci géej gi. Yàlla yebal ma ak jën bu ñuy wax yar buux, yar buux wan ma, tar buux wan ko, tar buux mar buux wan ko, ci la ma Yàlla diigale fii." Yonent Yàlla Muhammad ne ko: "Xanaa xamoo baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah?"
Wax ko Yàlla génnee la fi. Mu wax ko ne laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, allahuma inni asaluka an taafuwa anni bi barakati rasulillahi. Comme que nag nitay ne ci ñetti lëndëm, yonentu Yàlla Muhammad fekk ko fa fi sijj ne Yàlla génnee ko, askantuma la ak ñun ñuy màggal juddu yonent bi. Wax naa la benn boo xamante yonent a jaaxle ñëw, Yàlla boole ko yonentu Yàlla Muhammad mu wallu ko. Ñaareel ba mooy yonentu Yàlla Muhammad si jëmmi boppam. Moussa ak li nga xam ne da koy def ak niqaash ak boromam, ndax Moussa ku mën a niqaash la. Nee na Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko munoo maa gis de. Mu ne ko dama laa bëgg a gis, insister. Yàlla ne ko munoo maa gis. Mu ne ko dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko nañ joxante rendez-vous fii ci Égypte ci jabalu Tuur. Mu ne ko danaa fa feeñ lu toll ni bën bënu puso. Su ma génnee ci doj bi nag, doj bi résister, Moussa xamal ne mën nga maa gis. Yàlla dafa bëggoon jàngal Moussa ne am na jalaaliyatu waaye am na jamaaliyatu. Biñ joxantee rendez-vous 6 heures pile, Moussa costé. Bi muy costé rek, leer gi dal ci doj wi, doj wi fettax. Doj wi xam nga ñaata kilomètre la? 100 kilomètres hauteur, 100 kilomètres large, 100 kilomètres longueur. Xam nga ne doj bi gudd na de. Jabalu Tuur nee nañ bokk na ci doj yi nga xamante ni buñ màbbee suuf si màbb. Moussa bi Yàlla defee tasarufaat, leer gu toll ni sebre ci buntu ci doj wi, doj wi dafa xar. Moussa xëm, doj wi ci jëmmi boppam moo génnee 70 jëmm, jëmm yëpp nekk Moussa, jëmm yëpp naan rabbi arini anzur ilayka. Waaye bi ko Yàlla bëggee indiwaat, dane ko tuubal ci barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay waxal nag njàmbaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ma lay waxtaanal yépp damaa bëgg nga xam ne ku ci jaaxle ci ñoom, sama maam Khalifa nee na buñ woowul yonentu Yàlla Muhammad dara du sollicité ci ñoom. Xare am na, xam nga lii maa ngi lay wax ci ay yonentu. Xare am na, jaysh bi yëpp ndox jeex fi. Yonentu ne wëral leen ma xare bi. Lii may wax ne mu ngi ci Sharh al Ghazawat. Yonentu ne wëral leen ma xare bi, ngeen xoolal ma lan moo fi des ci ndox, ngeen indil ma ko. Biñ wëree xare bi yëpp gisuñ ndox. Benn soxna lañ fekk moo fa yor gir ba ndox, ñu jël ko indil ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko indee, yonentu bi baaraamam bii may wax ak yow ci la nandalee mboolem jaysh bi. Lël li fi toog nii yëpp keroog li newoon ci xare bi moo ko ëpp. Yonentu Yàlla Muhammad ci baaraamam la leen nandalee. Sama maam Xalifa ne wa saqal jayshu wartawaw min miyaahin nabaat bi yadihi ni'ma riwaa'u. Woykat bi ne wa afdalul miyaahi maun qad naba bayna al asaabii annabi al muttaba fa zamzamun maa kawsarin qad dukira fa niilu Misra thumma baaqi lanhara. Yonentu dafa gën ba lu ji génnee ci moom gën. Gis nga ndoxu zamzam moo jëloon pee njëkk yonentu ndox mi di fëll ci baaraamam yi. Waaye bi yonentu Yàlla Muhammad baaraamam bi génnee ndox rek, dañ na ko yow ndoxu zamzam arrière, léegi mënatoo jël pee, jëlal deuxième. Léegi ndox mi gën mooy ndox mi ballee ci baaraamu yonentu yi. Moo tax sama maam nag wa saqaa nandal na laa wax al jaysu armée bi yëpp warta waw bañ màndi min miyaayin ci ndox ma nabaat, ndox ma nga xam ne ballee na min yeddi yi ci loxoom ba ci baaraamam. Neex ma baax na arriwaaw mandal ga kenn du yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lii ma lay wax yëpp du kéemtaan. Maa ngi bëgg a dugg ak yow ci jàmbaaru yontu bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëkk ma fay dugg danaa la waxal ne la yonentu musta wax déedéet. Sëriñ si yëpp li tax taalibe yi gëmatul leen mooy li ñu wax génn ci. Chaque jour ngeen dégg sëriñ buñ feeñloo ci ay réseaux sociaux. Chaque jour ngeen dégg sëriñ bi wax taalibe wutee ko. Woykat bi nee woon na Aliyu Harazim, maa ngi lay géñal ne jikko yi nga dondee ci yonentu bi bokk na ci wama xaana ahdan laa wala xaana mawthiqan xalifa siqaamin laysa yulfa lahu dawa. Lii may wax mu ngi ci bidaaya Jawaahirul Maani. Mu ne ko gëñ naa ne musoo wutee loo wax, loolu jikko yi nga dondee yonentu bi la. Xasaan ne ko may ma ma ñëw, maa qaala laa qattu illa fi tashahudi lawla tashahudi kaanat laa uhu naamu. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax déedéet. Mu ne yonent bi bu waxtaanee ba war a wax déedéet sax dana ko rafetal ba déedéet gi waaw lay mujj a mel. Mu ne maa qaala laa, musta wax déedéet xattu mukk, illa fi tashahudi, dana ko wax kay lu mooy muy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon sang yi war ngeen a jàngee ci jikko yonent bi. Nit day ñëw di leen yalwaan, taxawagul sax ngeen ne ko amuma, demal ba suba. Loolu du wax ju rafet. Wax dañ koy rafetal, ñu roy ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax arab yi nee nañ soo waxee nit rek da nga koo war a matal. Ida qulta naam fa atmimhu fa inna naam daynun ala alxurri waajibu wa illa fa qul la tastarix wa turixana li an laa yaqula annaasa innaka kaadibu. Arab yi nee nañ soo waxee waaw rek matal ko, ndax gor li ko tënk ba mu dugg ci jaam mooy bu waxee ne danaa def, buumu jaam gi dugg na ko, waaye fekk defagu ko rek jàppal ne jaam la. Bu ko defee nag matal na ko. Mu ne wa illaa boo munta def fa xul waxal rek laa munuma, tastarix nga noppal sa bopp, wa turixanaa nga noppal ñu, li allaa yaqula annaasa innaka kaadibu, ngir nit ñi bañ a wax ne rek yow ci fenkat yi nga bokk. Waaye njàmbaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi la koy bëgg a xamalee ci buntab Seydina Ali. Danaa la waxal kuy Ali, waxal la ni mu maara santeeg yonent bi ak ni mu d'accord njàmbaaru yonent bi. Ali daan na wax ne law kushifa anni l-ghitaa'u lamazdadtu yaqinan. Buñ muri woon asamaan si ñu ne Yàllaa ngi nee toog masalan, ñëpp di daw di dem, du ma buuse. Aliyu tey ngaa daw? Mu ne déedéet. Lu tax? Mu ne allamani rasulu sallallahu alayhi wa sallam 70 baaban min al ilmi lam yuallimu ahadan gayri. Yonent bi xamal na ma 70 bunti xam-xam yoo xam ne ku dul man Aliyu xamalu la ko. Aliyu daan na wax ne fil jubni aarun wa fil iqdaami makramatun almaru bil jubni la yanju min al qadari. Jaase Seydina Ali ponk bi dañ cee bind tapet gàcca la, waaye ñeme jàmbaar la. Nit ku bëgg a jot ci li nga bëgg a jot rek na nga ñeme. Xam nga ne maam Khalifa Niass bi ko maam Alaaji Abdoulaye di wutal fii di ko dénk ba sukkeeru ja di ko bind lettre naan ko waqad sayyaraka waliduka bi annaka xalifatan anhu wa aydan wa nahnu qad sayyarnaaka aydan xalifatan anna li kawnika mustahiqan anhu. Bu amul woon fit du dem de. Naan ko maa ngi lay bégal ne la sa baay bi yónnee nañu lettre ne ñu yow la def ngay xalifaam ci këram, waaye maa ngi lay xamal ne la doonoo xalifaam ci këram. Maa ngi lay bégalaale di la wax ne la Cheikh Tidiane yi def na la ngay xalifaam, bal yaa nekk xalifatu kulli naasi aman. Looloo waral wa ay xanal kulla anni imaamuhum fil ilahi bul way. Seydina Ali bis yonentu dafa aalu. Xam nga jalaal ku ne lay dikkal. Wal kullu law alimu jalala Muhammadin iz qaama yad'uhum la amana man kafar ma absara al aqwaamu gayra xayaalihi hatta al fata siddiqu alaahum nazar. Danaa ñëw ci kanam. Seydina Ali bis dafa yonentu dafa aalu, Amar ak Ali ñëw fekk ko ci néeg bi. Yonentu ne leen inni la ashummu raihata arrahmani min jawanibil yaman. Mu ne maa ngi xentu xetu Yàlla goo xam ne mu ngi jugee ci naaxiyatul yaman. Wax Omar ak Ali ne leen ida laqaytuma Uwaysan fa balligaa anni salaam. Bu ngeen dajee góor Yàlla googu ñuy wax Uways, nga xam ne góor Yàlla yi dañuy wax ne Uways mooy xayru taabiina, moo gën ci ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi. Mu ne yonent bi wax leen ko ne ko yonent bi mu ngi lay nuyu. Seydina Omar bi mu ñëwee ne ko wan ma sa ginnaaw gi. Yonent bi waxoon na day am lëgëj, mu wan ko ko. Mu ne ko hakada rasul sallallahu alayhi wa sallam yusallimu alayka. Uwaysul Qarani ne leen lan taraya, yéen ñaar lay wax, Ababacar ak Ali ak Omar, lan taraya illa dhilla rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñaar ñi yéen a ngi jàpp ne da ngeen a xam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dundu leen ak lu dul keru yonentu bi. Xoolal li may waxtaanee yépp, saxaaba yi ñuy tiitaroo naan ñoo xam yonentu, taabii naa leen di wax naan leen yéen keru yonentu ngeen dundal. Lan taraya illa dhilla rasul sallallahu alayhi wa sallam. Alif googu tasniya la. Lan taraya waxut ko lan taraw, waxul leen lan taraw, waaye waxut lan tara, waaye dane lan taraya, yéen ñaar laa wax, dundu leen ak illa dhilla rasul sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar ne ko waa mën naa ne, waaye xataa Abdullah ibnu Qahafa am na ñu ku ñuy wax Ababacar, nga xam ne fa siddiqu fil gaari waaye wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil gaari min arimi. Xanaa kooku xam ne yonentu. Waykat bi ne ko déedéet, wal kullu law alimu jalala Muhammadin is qaama yad'uhum la amana man kafar. Gëñ naa ne waa Màkka réeréewuñ yonentu Yàlla Muhammad, waaye dañoo xamul yonentu bi. Waaye buñ xamoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konoon dañ ko gëm. Waaye maa absara al aqwaamu gayra xayaalihi. Mu ne mënuñoo xam yonentu, ndax yonentu ci course bi dafa mel ni fas wi génn bu yàgg, biñ siflee fas yëpp taxaw ba yonentu yegg, ñu soor ne ñoom dañuy départ, duñ gis yonentu, waaye xayra xayaali yi lu dul poussière fas bi rek lañ gis. Mu ne xattal fata siddiqu alaahu mun nazar. Seydina Ababacar li muy wax yëpp xamul yonentu. Waaye Seydina Ali benn bis dafa toog ci këram, maa ngi dugg nag ci li ma tax a jug, muy njàmbaar ak Ali ci kanamu yonentu. Toog ci këram rek, jalaal dikkal ko, mu ne góoroo góor maa ci mën. Xam nga borom kër yi bu ñu leen tegalee ceeb bu neex ñu lekk ba pare, dañuy jàpp ne ñoom rek mun a yor kër. Mu ne góoroo góor maa ci mën. Ali Fatima ne ko ba mu des sama baay.
Mu ne dama ne góoroo góor maa ci man. Fatima ne ko dama ne ba mu des sama baay. Aliou mer rek yëkkati mbub mi génn. Bi mu génnee rek waaxu ba ci falaat bi rek àll bi, am benn waay ju ko wax ne ko bu dee am nga fi taxawal yow Ali. Te wax naa la ne la Ali lim defal diine l'islam ci xare amul kenn ku ko defal. Am na ku ñuy wax Mirhab, nga xam ne dafa guddoon ba bu waree fas tànk yi day watatu. Xam nga ne kooku mat na nit de. Seydina Ali moo ko rey. Seydina Ali njëkk muy jotee ak moom, Seexu Tijaan nee na da koo wax ne ko ndax géntoo gaynde di la lekk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man mii la. Seydina Ali laaj nañ ko xare lan moo tax nga gën cee jàmbaar? Mu ne parce que ku ma jàkkaar lool di nga gëm ne dama lay rey, ma gëm ne dinaa la rey, ñaari ngëm-ngëm yi dajee su ma ñëwee yeggali. Bi mu waaxoo ba ci waaji, waaji ne ko taxawal bu dee am nga fit. Waa ji waaxu ba ci moom rek yenu ba ci kaw rek dóor ci suuf. Mu jugaat ne waaw, lii dafa mel ni gént la de, faxasu rek continuer. Waa ji dabaat ko yenuwaat ko ci kaw bécc ba ci suuf. Ñetteel bi mu yenuwaat ko ba ci kaw, xam naa dafa bécc bi dafa métti, mu jug rek faxasu continuer dem kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu yeggee yonent bi ne ko noo def ak sa waa ji? Mu ne ko gëñ naa ne yow ki ma doon joteel ci àll bi yow mi la, wax ji ma wax ak Fatima moo tax nga ñëw wan ma ne ma yow yaa mën ci góor ñi. Sama maam ne ko anta baabul ilahi anta al murajja anta min adwaa'il qulubi shifaa, yëkkatil ma.
أنت باب الإله أنت المرجى أنت من أدواء القلوب شفاء. Ku sopp Maam Xalifa Yonent bi defal nii. أنت باب الإله أنت المرجى أنت من أدواء القلوب شفاء.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi la bëgg a waxal ne la anta baabullahi ay umri in ataaka min xayri ataaw min xayri ka laa yadxuli. Yow yonent bi, ku jaarul ci bul sa bunt bi jëm ci xadaratul ilaahi yenn dina dugg, gëñ naa ne du jàll fenn, ndax huwal maljaul ulya wasitatul huda. Sama maam Xalifa nee na ko huwal maljaw, moom mooy yaakaar bi. Al ulya laa wax nag, bu kawe bi, parce que buñ demee ba ci yowmal qiyam dañuy ñëw ci yonent Yàlla Adama ne ko dañoo bëgg nga xettali ñu. Adama ne man dafa am erreur monumentale boo xam ne dama koo def, mooy désobéissance, li français di wax désobéissance. Dañ maa sant ngir ma def dara, ma ne dama koy def, ma ne dama koy def. Ñu teg garab yëpp ci aljana, 1000 garab, aaye ma ci benn biñ ma interdit, ma jël ko. Mu ne loolu désobéissance la, Yàlla war ma cee mbugal tey, xaw ma dina ma jéggal, xaw ma du ma jéggal. Ñu ne yontu Yàlla Moussa dañoo bëgg nga ràmm ñu, mu ne déedéet, munuma ko, ndax fourrier bi daan lakkal Firawna mburu, man maa ko dóor are. Xam nga Moussa ku gaaw ci dóor la woon. Mu ne dama ko dóor are rek mu sedd guy, te Yàlla nee na man qatala nafsan muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam. Léegi nag maa ngi xool man nu may layee loolu. Ñu ñëw ci Aysa, mu ne maa ëpp ñii leen wax ñëpp problème, ndax man sama nit ñi dañ ne Yàlla Yàlla la, man Yàlla laa, sama yaay Yàlla la. Ñetti yàlla yooyu nag moo waral shirk, da Yàlla nee na dina jéggale mboolem bokkaar yi ba mu des shirk. Léegi nag loolu mu ngi ci sama ndodd gi, maa ngi ko war a lay. Gars yi bind nañ ma ne temps bi dafa xat, waaye lu mu xat-xat danaa dugal tabeeg yonentu sallallahu alayhi wa sallam tuuti rek, ndax maam seet dañoo nekk ci guddi yoo xamante ne guddi leer la, muy guddeeg juddu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xalifa wax na ko sànq, layla lithnayni fi yabiin min rabiin fi yabbin min rabiin qad tajallat anna bi zalmaahu qaabidan kafuhu mushiran bi sababatihi lil uluwi wa huwa al alyaau wa tadallat zuhru nujumu wa daat kullu ardin kama yara albusharaaw xamudat naaru farisin baadama taalat tiraamun laha wa gaada almaau waaye wara almubizaanu xaylan iraban qataat dijlatan waaye wa fiha alliwaaw. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ma wax la tabeem, may ma 5 minutes rek, dama laa bëgg a wax ñi jiitu woon yonent bi ci mën a maye. Am na arab yi kuñ doon wax Xaalid ibnu Yazid, dafa mën a maye, mën a maye ba lu maye du maye lu matut 20 millions. Dafa jug di dem ci àll, wallahi alazim, du maye lu matut 20 millions ci benn jilsa waaxida. Dafa jug di dem ci àll bi rek, benn waay dugg si ne salaamaaleykum, damay laajte kër Xaalid ibnu Yazid. Li may wax mu ngi ci al adaba al arabiya, yéen ñiy liir adabul arabiya. Mu ne damay laajte ku ñuy wax Xaalid ibnu Yazid. Xaalid ne maa ngi nii.
Mu ne ko sa'altu nada wal juuda xurraani antuma, fa qaala jamian innana la abidu, fa qultu wa man mawlaakuma, fa tataawala ilayya fa qaala xaalidun wa yazidu, fa anta nada wa bnu nada wa axu nada xalifu nada, ma lin nada anka mazhabu. Mu ne Xaalid ibn Yazid, damaa laaj tabe ak may, ñoom ñaar laa dajeeg ci buntu dëkk bi, ne leen xurraani antuma, ndax yéen ñaar gor ngeen? Ñu ne ma waaw. Ma ne ku leen? Fa qaala, ñu ne ma inna naa naka ñun de la waat naa ne abidun ay jaam lañ, laam gi laamu xasam la. Mu ne fa qultu, ma wax leen wa man mawlaakuma, ku leen moom? Fa tataawala ilayya, ñu dox jëm ci man. Fa qaala, ñoom ñaar tabe ak may ñoo ànd ne ma xaalidun, Xaalid mooma moom, wa yazidun ak Yazid. Yazid mooy baayam, mooma moomoon dee ñu miiras, Xaalid donduñu. Mu ne ko fa anta nada, yow yaay tabe, wabnu nada, yaay doomi tabe, wa axun nada, yaay fereeru tabe, xalifun naba nada, bu dee tabe am na xarit yow la, waaye maalin nada anka mazabu, yow xarit ma tabe munta dem diggante fii ak fii sax te àndut ak yow. Xaalid bayit bu nekk trois bayit laa la limal, bayit bu nekk Xaalid yëkkati 40 millions may ko, muy 120 millions. Billahi wallahi, liiral adab al arabiya, parce que junney dirham, dirham bu nekk dañuy wax ne mooy million ci jamono ji. Am na ku ñuy wax Xaatimu Taayi, yonentu jàpp na doomam ci xare. Xaatimu Taayi, yonentu dafa jàpp doomam ci xare, ñu ne ko jàpp nañ doomu Xaatimu Taayi, mu ne indil leen ma ko. Biñ ko indee, yonentu ne ko dégg naa sa way jur ku baax la woon. Mu ne waaw. Mu ne ko damaa bëgg nga nettali ma dara ci moom. Mu ne ko am na benn bis dafa maye li mu am ba mu jeex, muy génn di ñib di génn dëkk bi ngir bañ kenn ñëw di ko ñaan te mënta maye. Xam nga ne ñi mën a maye dëgg, sëriñ bii am na lu ma nettali ci turandooram, loo ko waxal waxal ko mën a tabe. Mu ne da daan maye, Ahmed Khalifa Niass da daan maye di maye ba may gi jeex, mu ne mu àbb ko lim ko joxoon, ne ko alma ma maye ko, après dinaa la ko delloo. Billaahi wallahi, moo ma ko nettali, mu ngi nii. Xaatimu Taayi war ci fas wi ne day génn. Bi muy génn dëkk bi rek, benn waay yegg si ne salaamaaleykum. Mu ne waaleykum salaam. Mu ne damay laajte ku ñuy wax Xaatimu Taayi. Mu ne maa ngi nii. Doomam mooy nettal li yonentu bi. Mu ne bu mu laajtee Xaatimu Taayi, Xaatimu Taayi ne ko maa ngi nii. Mu ne ko man de dañ maa wax ne ma su ma ñëwee ci yow rek, yaa ngi dégg, di nga ma indil solution ci sama ñàkk gi, ndax damaa sonn te dama doon tukki, damaa bëgg lu ma yóbbu. Fekk Xaatimu Taayi mu ngi gaare fas, fas bi tegu or mu ngi ci kawam, fas wi mu ngi ànd ak mool, Xaatimu Taayi mu ngi ànd ak jaam. Xaatimu Taayi yëkkati tegu or gi nga xamante ni environ 500 millions, mu yëkkati ko may ko waaj. Waa ji ne xanaa Xaatimu Taayi dafa feebar, dafa dof, parce que 500 millions nga yëkkati ko may ko benn nit. Waa ji waaxu ngir gaawantu génn dëkk bi. Xaatimu Taayi moom mu ngi continuer di waxtaan ak waa ji, naan ko gis nga de àdduna, Yàlla lépp dencut ko ci magasin. Sànq rek ñu ngi waxtaan, ma naan la nañ génn balaa kenn ñëw. Bi muy wax loolu rek, tourné, gisut kenn. Mu ne waaw, man ana ki may waxal? Ndeke jaam bi mu ngi dàqanteeg moolu fas bi ngir dafa mer ci lu tax Xaatimu Taayi maye or bi ba pare maye waale fas bi. Xaatimu Taayi bi mu tourné gis ko, mer na ko hee. Bi mu ne hee, waa ji mayoon tegu or bi, pour moom Xaatimu Taayi day nangu may gi ndax dafa jaawale. Mu ne hakaza yakunu, mbir mi daal nii lay mën a demee, ndax Xaatimu Taayi mënut a maye lu toll nii. Xaatimu Taayi ne ko jëlal jaam bi nga boole ko ci may gi ak mool wi ak teg wi ak fas wi yëpp, yóbbaaleel ma may la. Xam nga ne kii mën na maye. Waaye yontu Yàlla Muhammad, gazwa Xunayn, dama laa bëgg a nettali may yonentu ni mu demine seen may ma tëj. Yonentu gazwa Xunayn dañoo mooy màng bi ëpp ci màng ci lislaam. Yonentu biñ dajalee màng mi, mu dajeeg noon bu ñuy wax Safwaan. Safwaan dafa bañoon yonentu bi ba nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad ñëw. Bi mu ñëwee ne ana Safwaan? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko jëlal 100 gëlëm yee ma may la. Te yonentu mi maye bi muy génn àdduna, mbubbam koŋam ñu ngi ko tayle ci kër ak yahud, mooy maye 1500 500 gëlëm. Bi mu ko mayee Safwaan, Safwaan ne ko laawu mi ni ko da nga maa bëgg a ñabar ma gëm la, waaye du ma la gëm. Yonentu yëkkati waat 100 gëlëm may ko. Mu ne ko laawu mi ni ko du ma la gëm, da nga maa bëgg a njamar rek, muy mille fa 1000 gëlëm. Mu yëkkati waat 500 gëlëm dolli ko, muy 1500 gëlëm. Safwaan daal di lompañ ne ko innaka la tu'ti ataa man laa yaxsha alfaaqa, ashhadu annaka rasulallahi. Gëñ naa ci Yàlla ne yow milliardaires yi ñemewu ñoo maye sax ni ngay maye, ndax yow da ngay maye ba mel ni li ngay maye, yaa ngi dégg, ñàkk ko sax moo la gënal am ko. Sama maam ne yonent Yàlla Muhammad du koo xamante ni day maye di hésité, ndax huwa baabul ilahi, huwa al muraja, anta min adwail qulubi shifaaw.
Anta lil karbi kashifun wa mughithun in atatna alba'saawu wa darraawu naala minka alhuda zawu bi fadlin min karimin yuniluhu man yashaawu bika awsa min qablu aadamu shiithan laka tuxtaaru kay tatibu nisaawu wa huwa siisul wasiyu man kaana fardan xaysu kaana tuamani al abnaawu waaye ummahatun ma qaarafat qattu zanban muxsanatun lam tanux alfahshaawu. Kon lii lañ leen defaloon muy nubza ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne ñu ngi jéggalu lu ci gàtt, suñ gàtt aliwoo la, lu ci jotal ci ki ñuy waxtaanee moo nekk géej. Ndax xubbu Taaha yustataabu habada daaka aljanaabu inna ardan laysa fiha xubbu Taaha la yabaabu. Maa ngi ànd ak sama xarit, sama soppe, sama papa, ñu gën koo xam ci maam Khalifa Niass, mu papa Cheikh Niass, mu maam Chafion, nga xamante ne nii sët la direct ci maam Alxaaji Abdoulaye Niass. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm. Ma feggoo ci sama wàllu ndeyjoor sama xalifa ci kër Alxaaji Babacar Niass, muy sëriñ Ahmed Niass Ibnu Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Aboubacar Ibnu Alxaaji Mouhamed Niass. Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal, marhaba bi. Maa ngi dend ak tamit sama soppe, sama xarit, koo xamante ne bayit bu ma wéy rek tasxiix na ko. Man ak moom ci gàmmu kuccey gu mujj gi rek feggoo nañ ci, ma indi satar mu indi ajaz, ma indi satar mu indi ajaz. Yaa ngi dégg, muy sëriñ Alxaaji, maa ngi lay wax marhaban bika wa ahlan wa sahlan wa marhaba. Sëriñ bi, maa ngi présenté tamit Mouhamed Dieye, nga xamante ne suñ soppe la, baaxis la fil ilmi, waaye adib la, mufalliq la, bal fannaan la. Ànd ak tamit sama xarit di sama rakk di sëriñ Aboubacar Niass, di doom ci Cheikh Mouhamed Nazir mu Alxaaji Babacar mu maam Khalifa Niass. Ànd ak sama rakk, sama xarit, nga xamante ne nii moom la turandooram maam Khalifa doon wax ne abul maali imaamul asri man nasharat. Maam Khalifa nee na Sukayru Ja ñetti tur la am. Dafa am ñu ko ñoñ waa asamaan di woowee, am nu ko ñoñ waa diwaan di woowee, am nu ko ñoñ waa suuf di woowee. Nan la ko ñoñ waa diwaan di woowee? Mu ne abul maali. Bu dee malaaka yi mu ne imaamul asri, bu dee suuf si mu ne Sukayru Ja. Sëriñ bi, maa ngi lay wax marhaban bika wa ahlan wa sahlan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu min xiinin ila xiinin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.